Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala almabhuthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah arrahmaani rahim, di tàmbali samay kàddu ci turu Yàlla, Yàlla mi Rahmaan tey rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ka nga xam ne dañ ko yónni mu nekk yërmande ñeel mbindeef yépp. Julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen tey ci sunu juróom ñaareelu jataay ci juróom ñaari fan ci gàmm gi, ci yóbbalu gàmm. Xam ngeen sunu juróom benn, sunu juróomi jataay yépp ñi ngi ko def ci tur wi di Muhammad. Benn ba ñu def ko ci atteb gàmm, waaye ginnaaw ba ñu defee atteb gàmm, juróomi jataay yi ci topp yépp ñu ngi ci tur wi di Muhammad, te ci la ñuy woy ak yéen. Waxoon nañ leen ne tur wi di Muhammad mooy turu Seydina Muhammad bi gën a siiw, mooy tur wi ëpp ak jaglewo, mooy tur wi ñu ko gën a xamee, gën ko ko miine, mooy tur wi ko Yàlla di wooyee, mooy tur wi ñu ko tuddee àddina ak alaxira, mooy tur wi nga xam ne moom lañ jagleel baatu tawhiid, nga xam ne balaa kenn dugg ci lislaam di ab jullit, boo tuddee Yàlla ba noppi faaw nga wax Muhammad Rasulullah. Beneen boo indi am na ci borom xam ñoo xam ne du sotti. Mooy tur wi nga xamee ne keroog ba Aadama di sàkko ñu tinu ko, ci tur woowu la jaar. Aadama alayhi salaam keroog biñ ko bindee ba noppi bind Awa, mu gis ko bëgg koo laal, ñu ne ko déet, bala nga koo laal da ngay joxe can ga. Can ga mu joxe woon mooy julli ci yonent bi. Ba muy julli turu Seydina Muhammad bii la indi. Tur wii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan tuddee boppam. Yonent bi daana wax ne ana Muhammad ibn Abdullah, man maay Muhammad doomi Abdullah, wallasi nafsu Muhammad bi yadihi. Bari na ci wax yonent bi, maa ngi géñ ci ki nga xam ne bakkanu Muhammad ci loxoom la nekk. Gis nga turu Muhammad la indi. Wa Fatimatu bintu Muhammad moom la ñuy wax. Gis nga yonent bi sax bu daan bind leetar Muhammad min Muhammad Rasulullah lay wax. Malaaka yi bu ñuy julli ci yonent bi ci tur wi di Muhammad la ñuy julli. Bu àllaaxira ba mbir yi doy waar lool, nit ñi nekk ci xat-xat ak njàqare di sàkkoo ku leen tinu, yonente buñ dem yonente bi joxe ngant ne am naa lu ma doy sëkk sëkk. Ibrahima joxe ngant, Musa joxe ngant, kuñ dem nga joxe ngant, ba ñëw ci Isa, Isa joxe ngant alayhimu salaam. Waaye yonent Yàlla Isa bi mu leen di tegtal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tur wi di Muhammad la jëfandikoo. Nga xam ne da leen doon tegtal mbindeef yi, da leen doon tegtal mbindeef yi, ñu dem ci Seydina Muhammad ngir mu def as-safaatul kubra. Tur wi moom la ko Jibril tuddee ci hadisul mihraj bi yonent bi di rañaan. Tur wi la ko Ibrahima alayhi salaam tuddee ci hadisu mihraj. Tur wi moom la ko maamam Abdul Muttalib tuddee ba mu ganee àddina, moom la ko aw nitam daan woowee. Malaaka mi yor montagne sax moom la ko daan woowee yaa Muhammad. Malakul mawti keroog ba mu jëlee ruuxuk Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam di dem ci asamaan di yëg ak ruuga, tur wi la doon oote yunaada waa Muhammada. Gis nga tur wi bu ëllëgee ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dugg àjjana, su fëggee bunt bi xaasinul jinaan mooy Ridwaan, bu ko waxee kan la, tur wii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di utilisé te mooy Muhammad. Kon tur wi alamun ala saatihi sallallahu alayhi wa sallam non propre la Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammadu rasulullah. Waaye ba tey sifa la, melo la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Mi ngi bokk ci asiyaq al mubaalaxa. Muhammad cosaan la mooy Mahmoud. Kon mi ngi noonu ñu def ko nag siyaqul mubaalaxa li takraaril hamdi lahu marratan baxda marratin, ngir baamuk cant gi ñeel ko ay yooni yoon. Falhamdu fi loxati wala fal muhammadu fi loxati huwa allati yuhmadu hamdan baada hamdin baada hamdin. Muhammad ci loxa mooy ki ñi sant te di ko sant te di ko sant. Allahu akbar. Nga xam ne tur wi dafa dëppoog jikkoy borom tur wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëmmam ji mooy li ñu sant ci mboolem làmmiñu univers yëpp, ci anam yëpp, ci bind, ci jikko, ci ay jëfam, ci ay meloom, ci xam-xamam, ci ay ateem, yëpp lu ñu sant la, ci zahir, ci baatin. Muhammad mooy ki ñu sant ci asamaan, mooy ki ñu sant ci asamaan, waaye en même temps mooy mahmoud fi dunya wal axira, mooy ki ñuy sant ci àddina, mooy ki ñuy sant ci àllaaxira. Fu ci ne ñu ngi ko fay sant, ñu ngi koy sant ci àddina ci li mu orienté nit ñi, jox leen ak njub, ak li mu jariñ nit ñi ci xam-xam ak xikma. Bu dee ci àllaaxira ñëpp ña ngi ko danañ ko sant bi shafaatil kubra, ca ramm gu mag googu nga xam ne nit ñi ci xat-xat ak jafe lañ nekkoon, waaye bu tinoo ñu tinu ñëpp. Kon kooku cant gi day répété wu ci moom. Waaw, boole ko nag moom mooy alxaamid, mooy aji sant ji, ngir moom la muy sant boroomam kenn du ko sant boroomam. Mboolem xeetu cant yépp yim xam di ko sant boroomam mbindi fi lot nañ ko. Moom mooy aji sant Yàlla ci ak boyal. Moom cant gi muy sant Yàlla ci la mbindeef yépp di sant Yàlla. Kon mooy alhamidul mahmud. Moo tax keroog bu yowmal xiyaamee ba ñëw ne ko Yàllaa ngi jeexal nit ñi, tiñal nit ñi, bu demee su jóot ci ron aras, sun borom dana sant sun borom cant yoo xam ni sun borom moo koy ilham. Kon gis nga Muhammad mu indi al muhammadiya, waaye Ahmad mu indi al ahmadiya. Wa mabda'ul faaxiliya bil ahmadiya min xays wa min xay wa min xaysu wa muntaxal mafxuliya bil muhammadiya. Kon turam ci asamaan mooy Ahmad, Ahmad mu indi al ahmadiya. Turam ci suuf moo indi Muhammad, mooy al muhammadiya. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayru man hamida wa afdalu man hamida, moo gën ci ñuy sant te moo gën ci ki ñuy sant ci mbindeef yi. Kenn santul ci mbindeef yi wala santuñu kenn ci mbindeef yi lu dul moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbindeef buñ sant la ne ci yow ba tax ñu sant la, sun borom ma ngi ko jaarale ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax turu Muhammad cant googu dafa feeñ ci lépp sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax bu yemal xiyaamee drapeau cant ci loxoom lay nekk te mooy liwaa alhamdu. Barab ba ñuy sant moom moo cay nekk te mooy almaqaamul mahmud, nga xam ne bu ca toogee ñi njëkkoon ak ñu mujjoon ñëpp dañ ko sant. Allahu akbar, allahu akbar. Kon Muhammad la, Ahmad la. Dafa nekk Ahmad, nekk soog a nekk Muhammad. Loolu mooy lan? Mooy avant ñu koy tuddee Muhammad fekk na mu doon Ahmad, ndax fekk na lu jiitu loolu mu sant boroomam lu njëkk nit ñi di ko sant. Kon Ahmad gi moo jiitu Muhammad gi. Xaqiqatul ahmadiya moo jiitu xaqiqatul muhammadiya. Kon loolo moo tax tur wi di Ahmad ñëw ci téere yi ko jiitu woon, tur wi di Muhammad nag ñëw ci alquran. Ñi sant ñëpp Yonent bi mu leen gën a sant boroomam. Moo tax bu toogee ci maqaamul mahmud des na ko ubbil foofu ay cant, cant yoo xam ne mosuñu koo sant, kenn mosu koo sant, mu di ca sant boroomam, yor drapeau cant. Kon turu yi rek al Cheikh Abu Abdullahi al kii am na lu mu ci wax. Isaaraat ñu ngi ci, isaaraat mi ngi ci. Miim gi bu njëkk gi day junj malakotul ala, xaa gi di xaadam del di dund di junj xaul xayaat, dund ak wattu. Miimuk ñaareel gi di junj miimul malakotul batin, miim gañ sàdd moom itam di junj miimu maliku zahir, daal gi di siiri addawaamu wal ittisaalul. Kon mi ngi noonu. Waxoon naa ko Muhammad, miim gi jëmmi doomu aadama, jëmmi doomu aadama melaw tur wi la yor. Parce que miim gi bu taxawee mooy bopp bi, xaa dem dellu gi mooy mbagg yi, miim gi mooy ndiggali, del gi mooy ñaari tànk yi. Moo tax as Cheikh Abdurahman al Bastami rahimahullah wax ci téere bu ñuy wax Duratu Sunoon fi ruxyati qurratil uyun ne xamal ne tur wi kenn tudd ko lu njëkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ginnaawam. Maanaam nag la tur wi ëmb dëgg dëgg la bëgg a wax ak na mel ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, keneen fekk ko ca. Donte nag jamono ja jiitu tuuti muy feeñ àddina, am na ñu déggoon ne am na ab yonante buy wàcc, Muhammad lay tudd, ñu tuddee seen doom Muhammad ngir yaakaar mu doon moom. Mat nañ 15. Waaye dëgg-dëgg tur wi, dëgg-dëgg tur wi moom rek moo ko tudd xaqiiqatan, nga xam ne da li tur wi ëmb yëpp daa nekk ci moom, nga xam ne mooy Muhammad alal itlaaq, mat jikko ci mat gi nga xam ne mooy matuk doomu aadama, ndax mat dëgg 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 Yàlla rek moo ko jogoo. Waaye nag la cay cëri doomu aadama la ca Muhammad am sallallahu alayhi wa sallam, keneen amu ko, keneen amu ko. Allahu akbar. Moo tax saytaane du jël melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mukk mukk mukk, ndax yonent bi mooy Muhammad, mboolem jikko yu tedd yëpp nekk ci moom. Saytaane mooy musamam, mboolem jikko yi ñu ngàññ yëpp ne ci moom. Moo tax ñaari contraire mënuñoo dajee. Moo tax saytaane di ko Yàlla di may doole, mënut a jël jëmmi Seydina Muhammad. Ku gént Seydina Muhammad moom nga gént saytaane du jël moroom. Man raani fi nawmi fa sayaraani fil yaqazati, ku ma gis ci gént mën nga gis saytaane, fa inna saytaane laa yatamassalu biya. Allahu akbar. Wasqalahu min ismihi li yujillahu fasol xarsi mahmudun wa hada Muhammadu. Loolu la Xasaan waykatu yonent bi sallallahu wax. Xasaan moom moo nga xam ne Jibril alayhi salaam daana ko épaulé di ko jàppale ci tagg yi muy tagg yonent bi. Bu yëfër yi mosaana ŋàññ yonent bi, mu leen delloo ŋàññ yooyu, yonent daan ko uxuju wa ruuxul qudsi maxaka yu ayyiduka. Allahu akbar. Kon sun borom moo ko xaral ci turam wi, borom aras moo ko xaral ci tur wi, borom aras mooy Mahmud, waaye kii mooy Muhammad. Allahu akbar. Kon mi ngi noonu. Gis nga sax leeruk Seydina Muhammad gi nekkoon ci Aadama moo tax sun borom digal malaaka yi ñu sujjootal ko. Muhammad gi ma wax léegi nga xam ne secret Muhammad mooy bopp ba, xaadam dellu ko di ñaari mbagg ya, mim ga di digg la, del ga di tànk ya. Secret Muhammad boobu ak siru Muhammad boobu nekk ci doomu aadama, nekk ci aadama, moo taxoon sun borom digal malaaka yi ñu sujjootal ko. Allahu akbar. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy leeru mboolem yonent yi, mooy leer ñi mboolem ñi Yàlla yónni. Yàlla moom la jox leer yonent yëpp, yonent yëpp seen njub ak lañ am yëpp ña ngi ko jële ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon tur wi mi ngi nii, incha allah danañ ñëw ci Ngëneel yi nekk ci am doom tuddee ko tur wi. Li ñu wax ci ku tudd Muhammad, allahu akbar. Moo tax borom burdu am na Muhammadul Busiri am na tawfiq, nee na fa inna li simmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfal xalqi fi dimami. Danañ ci ñëw insha Allah. Li ñu wax ci ku tudd Muhammad, njagle ak ngëneel ak xéwal ci am, insha Allah dana ñëw. Kon gis nga tur wi daal, mooy lépp. Wax nañ ni sax miim gi ci Muhammad mooy maxwul kufri bil islaam, far gi ñuy far yéefar ci lislaam, aw maxwu sayiaati man ittabahu. Miim gi mooy far gi ñuy far ñaaw téefi ñi ko topp. Am na ñu wax ne miim gi mooy manullah taala ala muminina, xéewal gi Yàlla xéewale ñi ko gëm. Wala mooy almaqaamul mahmud. Bu dee xaa gi mooy atte gi muy atte mbindeef yi ci atte bi Yàlla yi. Fala wa rabbika laa yuminuuna xataa yuxakkimuka fi ma sajara baynahum suma laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qalayta wa yusallimu tasliman. Am nañu ne xaa gi mooy xayaatu ummatihi, mooy dund aw xeetam, nga xam ne ba àddina tukki aw xeetam nañ fi ne. Bu dee miimuk ñaareel ga te mooy sàdda ga, mooy miim googu am sàdda, mooy fa maxfiratullahi taala li ummatihi, mooy njëgalu Yàlla ñeel xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala woote gi ñi gëm Yàlla di woo Yàlla. Bu dee daal gi nag mooy tegtal ne moom mooy addaahi ilallahi, yonent bi mooy kii woote di tegtale Yàlla, ni ko sunu borom waxee waa daa'iyan ilallahi bi isnihi wa siraajan munira, mooy woote jëme ci Yàlla ci ndigalu Yàlla, te mooy làmp bay leeral. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy tegtalu nit ñi ci àddina, alaxira, ci àddina. Li ma wax nag dakarahu Naysaabuuri indi na ko. Kon mën nañu yem fii incha Allah ba suba ñu ñëwaat nag ci tur wi, waaye dañ ko baaxoo def ak yéen. Ñu ñëw ci xasiida yi. Tey ñu indi leen genn xasiida gu sëñ bi tënkee Muhammad ak gum tënkee Muhammadinil Musaffa. Sëñ bi nee na: bismillahi arrahmani rahim. Allahuma bi xaqi wajhillahi taala alkarim, salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad.